Gën a mag nekk shahid, ndax ñoom dañ jàpp ne ñoom ñi gëm Seydina Hussein yëpp ay shahid la ñu war a nekk ngir moom ni nga xam ne dañ ko martyriser. Moo tax ñu lay wax ne la le peuple iranien peuple martyr la. D'ailleurs sax dama gëm ne loolu daf leen di yàqal ci seen guerre yu bëri, ndax da ngay gis ku guerre pare dee. Xam nga kooku du gañ a guerre. Assassinat am ngoone, terme bi mu utilisé moo ànd ak moom, parce que li xew assassinat la. Médias occidentaux yi dañuy def tout pour jaay ñu beneen version, rey nañ ko ca bombardement. Non, assassinat la. Mag bu am 86 ans la ñu fekk dëkkam, assassiné ko. Dañ ko xool buñ ko defoon benn blanc français wala benn blanc américain wala beneen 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 image bi muy am, même chose la. Mag bu toll ci fin wu dundam lañ fekk réewam, bombardé ko ba pare. Loolu la Israël di glorifié wu. Moom ak nu mu tudd, moom ak États-Unis, muy lu ñaaw. Léegi conflit bi am entre Israël ak Iran, retombé wu attaque wu 7 octobre ba la woon rek. Xam nga 7 octobre boobu, mouvement révolutionnaire wala mouvement wu résistance, particulièrement Hamas, dafa def benn prouesse boo xam ni kenn xalaatu ko woon.
Mooy guerre 12 jours.
Mooy non, avant guerre 12 jours, mooy attaque bi Hamas amaloon biir Israël, maanaam 7 octobre 2023 comme 2022. 2024 la, je pense. Waaw, internet dinañu bindal date bi. Attaque boobu, lim rey ci ay juifs gëj naa am depuis Seconde Guerre mondiale. Mën nga ne li juif yi batiroon lépp ci mythe moo effondré wu jour boobu. Muy Mossad, ñu gëmloo ne la kenn mënul def lu ñu yëgut. Ñi ngi fépp. 7 octobre bi seen suufu bët la am te yëguñ ko. Israël, lii la contribuable américain di ko jox ci xaalis, ci support bu jëm ci défense am, li muy jël ci contribuable israélien yi kenn xamul li mu toll. Seen mur boobu dafa waroon nekk lu infranchissable, terewul mit ba wadd na. Loolu noonu dafa nekk ci ndoddu élite politique gu Israël bi. Netanyahu xam na ne yàgg-yàgg loolu daf ci rendre compte. Jour boobu nag la ligne rouge yu bari bougé, ci lañ songu Israël. Israël ci la am ay retombées ba Israël bombardé ambassade du Iran biir Syrie, rey Hassan Nasrallah bu Hezbollah. Iran bombardé ko, te Iran musul bombardé Israël. Israël fayu. Bi Israël fayoo nag la testé sécurité wu Iran, gis ni mën naa ne mën nay dugg di génn. Ñu ne ok, kon c'est bon. Ca ngay dégg ñu lay wax ne la bi 12 guerre 12 jours yi amee, juin la woon. Da lay wax ne la avril la Israël naroon songu, parce que boobu testé na sécurité wu Iran, gis ni supériorité aérienne bi dafa bëri trop, mu déclenché guerre. Mais guerre 12 jours yi bi mu amee, Iran dafa jox défaite industrie militaire u Israël ak bu États-Unis. Mooy dëkk bu nekk plus de 70 ans d'embargo, depuis 75 plutôt yaa ngi sous embargo, fexe na ba liggéey industrie militaire bu défier industrie militaire bu première puissance mondiale. Dôme de fer bi waroon nekk lu infranchissable ak seen système antimissile yëpp, iranien yi di ko bëtt, di accéder ci territoire bi, dem ba sonal Israël. Moo tax bi ñu assassiné Khomeini, nga dégg ñu ne la opération bi ñi ngi ko planifié depuis wu lendemain wu guerre de 12 jours yi. Vengeance rek. Il fallait que ñu jëlaat seen vengeance ci kaw Iran. CIA ngi doon planifié ak Mossad, fexe ba am occasion buy permettre seen responsable yëpp daje ci benn bërëb, ñu mun leen reyandoo benn yoon. Song nañu ko, rey ko, déclenché guerre bi, di bombarder. Mais ci côté iranien bi, iranien dafa am nu ñu riposter. Israël li mu teg mooy day décapiter maanaam dirigeant wu Iran. Mais xam nga rey guide suprême bi taxul nga daaneel nguuru Iran bi. Loolu ñu bëri xamuñ ko, parce que nguuru Iran bi ci ñaar la taxawee. Clergé religieuse bi, mooy nitu diine yi, ak gardien de la révolution yi, presque mun nga ne soldat yi.
Souvent ñoom ñaari parti sax bokkuñu gis-gis ci lu bëri. Par exemple, clergé religieuse bi dafa aaye woon ñu defar bombe atomique, donte Iran am na jumtukaay yépp yu mu soxla pour defar bombe atomique, alors que militaires yi am nañu ci d'accord pour ñu liggéey ko. Léegi yow boo décapité guide suprême bi, da ngay foog ne nguur gi day wadd. Non, non, nguur gi day wadd ci loxo ñi gën a radical ci nguur gi, te loolu moo leen nar a dal. Te ñi gën a radical ci nguur gi, bu ñu jotee ci nguur gi, lu ñuy njëkk a def? Asseoir seen sécurité. Ci nan? Liggéey arme nucléaire. Muy benn jumtukaay yëpp a ngi fi, maanaam assemblée rek ko la. Te Iran dañ lay wax ne la programme militaire am programme bu moderne la, maanaam programme nucléaire am bokkul comme programme clandestin yi ay Pakistan, Corée du Nord amoon. C'est-à-dire Iran tey bu décidé woon na day liggéey bombe atomique, day amandoo 11 ba 12 bombes yu opérationnel en même temps, parce que programme bu moderne la. Te uranium bi ñuy wax ne moom lañ enrichi, uranium boobu noonu ngay dégg xaj na ci maalu oto. Moo tax kenn xamut fu mu ne, mi ngi ne mëntañ. Pourtant Trump daf noonu ni éli ni détruire na ko, kenn xamul fi uranium boobu
am ay montagnes yu dul jeex.
Donc loolu benn la. Léegi tey pouvoir bi décapité nga clergé chiite bi, mais taxul nga décapité pouvoir bi. Gardien de la révolution yaa ngi fi. Aile bi gën a radical ci ñoom ñoo nar a jël pouvoir. Léegi ñoom lu ñuy def? Dañuy bàyyil plus de liberté seen population, parce que population problème boobu rek la ñu am ak dirigeants yi. Liberté. Jigéen ñi am droit muureeku Ak condition de vie yu amélioré wu.
Muuru, exact.
Suñ leen ko joxee, peuple bu nationaliste lañ. Gis nga sànq ñu ngi leen di bombardé, ñu génn ci mbedd bi di yuuxu labbayka yaa Hussein. Pare nañ dee. Donc yow taxul nga gagné guerre bi. Pendant ce temps là lan moo xew? Iran ngi détruire wala mi ngi élargir guerre bi ci golfe bi. Gis nga Israël mi ngi koy bombardé. Donte dafa am benn censure biir Israël, mooy tax yenn image doo xam Depuis ci ngoon ba tey Iran dafa yokk loxoom ci bombardement bi, ci armes yi ak ni muy rayee.
Doo ko am.
Sànq maa ngi seetaan LCI, benn reporter di wax ni dañoo jot message ni ñu ngi leen waaj a alerte, ñu ngi leen waaj a bombardé, daw leen dugg ci bunker yi. Bombe bi ci bunker bi
la leen di fekk.
Rey ñëpp. Boobu maa ngi dégg seen chroniqueurs yi di wax naan dafa mel ni Iran arme yu bees yi mu doon wax mi ngi koy commencé utiliser.
Tester.
Loolu ça pose problème. Israël mënu ci défendre, te dëkk bu ndaw la. Israël lu ndaw a ndaw a ndaw la par rapport ak Iran. Israël mënul tee guerre bi ci lu yàgg, dëkk bi day yàqu. Iran ngi bombardé réew yi mu séqal, mais loolu moo intéressant.
Mooy ay Doha.
Ay Doha, ay Abu Dhabi, maam ci Émirat bi ak yeneen dëkk yi.
Qatar.
Pourquoi Iran di bombarder dëkk yooyu? Benn bi, intérêt américain yi fa nekk la, mais li ci ëpp solo mooy réew yi bu ci nekk dafa am looy symboliser. Xam nga Iran dafa jàpp ne réew yooyu ñooy nekk ci suuf États-Unis di ko ruux pour mu song ko. Boo xoolee dëkk bi mu ciy gën a bombarder actuellement, Oman la. Mais taxawal ci Oman, lan mooy Oman? Nguur la boo xam ne buur a fa nekk, buur bi sunnite la. Mais li ëpp ci population bi dafa bëri une forte majorité chiite. Te Oman dafa takkaloog Arabie Saoudite, Bahreïn plutôt, pardon, Bahreïn dafa takkaloog Arabie Saoudite. Boo xoolee bi printemps arabe bi amee, bi Bahreïn yëngoo, Arabie Saoudite dafa intervenir, yóbbu fay soldaaram ngir bañ pouvoir bi wadd ci loxo ñan? Chiite yi nga xam dañoo jege Iran. Iran di affaiblir régime bi, ndax bu régime boobu waddee ci ay pro iranien lay wadd. Loolu ñu bëri bawuñ ko xel. Boo xoolee Bahreïn actuellement, moom la Iran gën a touché ci bombardement yi. À part Bahreïn, fan? Dubaï, centre d'affaires zone boobu. Fi mu toll nii Dubaï mit bi yàqu na, parce que Dubaï lan la woon? Zone bu stable, boo mun a investir ci wàllum économie, boo xam ne tu es à l'abri de la guerre. Mit boobu wadd na niki tey. Nga am Dubaï wóorutu, am na ñoo xam après guerre gi dootuñ ñëwaat Dubaï.
Maa la ko wax.
Pare nañ ci. Kon xam nga l'économie ci zone boobu, ni ko Abu Dhabi amee ak Dubaï, mi ngi koy waddal, muy bombarder Doha fee Qatar, di bombarder Arabie Saoudite. Mooy yéen comme que da ngeen d'accord ni man Amérique dafa ma fee war a jële, kaay la ñu ànd dem rek.
Demandoo benn yoon.
Léegi boo bombardé centre d'affaires réew yooyu, bombardé seen infrastructure yi, bombardé seen installation portuaire yi, Laalagul ba tey nag installation pétrolière yi, message la. Te loolu moo yore économie réew yooyu. Fu réew yooyu jëm day nërmeelu.
Day suux.
Moo tax ñu lay wax ne la ba léegi Iran mi ngi am retenu ci yëf yi.
Boole ko boo tëjee détroit bi nag.
Tëj détroit bi, bateau dootul jàll. Yow da ngay xëy bis soxna si dootul togg ceeb. Ndax gaz Da ngay xëy bis gaz jafe ci dëkk
day um si. Maara day um Matt maa ngi fekk kër gi.
Te Arabie Saoudite yaa ngi koy wax, am na foo wax léegi fu mu jege aj baa ngi ñëw, nit ñaa ngi
Aj baa ngi ñëw. Te li la tuddloo Arabie Saoudite xamoo ko, émiru Arabie Saoudite bi, prince héritier plutôt, dafa investir ay milliards ci villam bu bees bi. Ban touriste mooy ñëw zone bu guerre am?
Kenn.
Gis nga, moo tax Iran mën na embraser zone boobu te arrangé wul dëkk yooyu yëpp, parce que benn immeuble boo bombardé Iran, benn immeuble boo bombardé Qatar mën na jënd diisam, wala boo bombardé Dubaï. Xam nga buñ la nee attaqué nañ Bourges, yow yaa ngi gis drone yi di romb Bourges, di dal ci yeneen immeuble. Mooy buñ bëggee attaqué Bourges mën nañ ko.
Waaw.
Amul fu mu laal démb.
Mooy Palme bi.
Ci île artificielle Palme bi.
Waaw, mooy Palme bi. Xam nga famille Trump bi dañ fa bëri ay investissement yu ñu fa am, moo tax ay biens. C'est-à-dire Iran ba léegi déchaîné wul. Porte avion bi attaqué na ko, mais ak retenue, jubluwul woon pour laal ko. Daf ko bëggoon woon na ko su ma ko bëggee laal mën naa ko. Moo tax nga dégg sànq Trump na la pare naa pour waxtaan ak Iraniens yi, nee nañ dañoo bëgg waxtaan.
Cessez-le-feu bi ñu wax kon dëgg la.
Non, Trump moo leen ko proposé via Italie, Iran bañ.
D'accord.
Parce que Trump guerre bi arrangé wu ko. Nee nañ la y a trois soldats yu ñu rey ak ay quelques yu blessé. Mais jàppal ne bu la nee am na trois soldats yi dee, romb na ko.
Ëpp na ko sax de.
Te du secret ci kenn, États-Unis li président yi gën a ragal mooy rapatrier ay cercueil ak seen drapeau bi ci kaw. Loolu amul benn président américain bu ko bëgg, parce que dalay perte loo sa aura ci population bi. Te élection mi mandat yaa ngi ñëw. Trump électorat bi àndul ci intervention ni si yii nii. Trump bu moytul dafa nar a perte majorité bi mu am ci congrès bi ak ci Sénat bi.
D'autant plus que bi muy ñëw, li mu jaayoon mooy saxal jàmm fépp.
Voilà, donc donc Trump du intérêt ñu prolonger guerre bi.
Tey mu ubbi ay front
Moo tax actuellement bu mu la bett lu mu mën day soob rek buñ riposter, mais en réalité américain yi bëggatuñ ci guerre bi dara. Parce que yow tey Irak nit ñaa ngi manifester songu seen ambassade bi. Parce que Irak dafa am une forte communauté chiite. Xamoo ba kan la leen policiers yi di mun a contenir. Bu ñu fa jàllee dañuy dugg ci ambassade bi. Américains yi dundoon nañ lu mel nii ak iraniens yi, bi Iran di envahir seen ambassade bi, jàpp seen nit ñi. Erbil ci nooru Irak la, Kurdistan bi la bokk. Américains yi dañ fa bëri, mais daanaka taal nañu seen installation yi fa nekk. Qatar ñi ngi bombardé seen installation yi. Koweït radar yi ñu fa am ñi ngi leen koy yàqal. Américains yi nekkatuñ en sûreté fenn ci golfe bi. À quel prix? Régime iranien bi waddagul. Est-ce que guerre bi mën na continuer? Te ñëpp xam na ne actuellement États-Unis dafa am déficit munition.
Mooy ni lu mu gën a yàgg du ko arrangé.
Arrangé wu ko, parce que li ñu amoon ci guerre dañu épuisé, li ñu amoon ci ay munitions dañu épuisé.